Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar ak seen des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bu fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mu ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu am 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 solo. Gannaaw Charles Faye mu wax ay kàddu que ne nag kii di Macky Sall, Sénégal dinañ ko regretter. Loolu nag dinañ si ñëw ay révélation ànd si ak patriotes yi. Waaye kii di Mollah Morgun tamit, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom it, def live di wax que ne daal premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamono bi avion bi dafa gaare, kenn invité tu leen. Lu ne mel nag, ana naka lañ ko gisee? Dinañ si ñëw ak ay réaction. Karim Xrum Xax moom it, kaddu yi nga xam ne tamit yëkkati na ko teg ko si kaw gouvernement bi, loolu yëpp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama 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 am solo, ay révélation ànd si ak patriotes yi, nekk ay jàngat yu ama am solo. Ñu njëkkee ko ak Charles Faye, kaddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko, jàngat bi nga xam ne nag amal nañ ko si vidéo bi.
Waaw, mais Charlie Faye la xaw ma, mais Charlie Faye lii mu wax nii, mu ne bis dina ñëw dinañu regretter Macky Sall. Mais Macky Sall li mu fi liggéey lépp defu ko xaalisu boppam. Macky Sall li mu fi liggéey lépp, li mu fi def lépp, defu ko xaalisu boppam. Macky Sall, Sénégalais yi da doon dem di leb ay xaalis, Sénégalais yi ñooy fay ay impôts, Sénégalais yi ñoom ñoo yor seen réew, ñoo ko dénkoon réew mi. Macky Sall li mu fi def lépp, li mu fi def, li mu fi yàq moo ko ëpp. Waaw, Macky Sall li mu fi def, li mu fi yàq moo ko ëpp. Waaw, Macky Sall am na lu mu fi liggéey, loolu ñëpp xam nañ ko. Li mu fi liggéey sax mën ngeen ko lim, taxul mu demee noonu, ndax Macky Sall ay chantier Ablaye Wade la yeggale, ay aéroport Blaise Diagne ak autoroute à péage ak building administratif ak centre Diamniadio Abdou Diouf ak autoroute Ila Touba, TER, BRT. Loolu la fi Macky Sall def, loolu daal la fi Macky Sall def. Mais Macky Sall bi mu falo, ñaata lycée la fi fekk ak ñaata lycée la fi bàyyi? Ñaata université la fi fekk ak ñaata université la fi bàyyi? Bi mu faloog léegi, hôpital bu Touba di gis nañu moom ci régime am lañ ko defaree, d'accord. Mais à part hôpital bu Touba, ñaata hôpital la fi fekk ak ñaata hôpital la fi bàyyi? Bi mu fi ñëwee, gox yi nga xam ne amuñu woon courant, ñaata gox la ñoo fi nekkoon yu amuñu woon courant, ak courant bi fan la ko yóbbu? Defe naa bi mu fi wàcceeg léegi de matagul at, te ñii fi ne liñ fi jot a def ci courant defagu ko moom. Macky Sall ñaata gox la fi xëcc ci ndox? Autoroute de l'eau bii ñii bëgg def, nga xam ne régime Bassirou Diomaye Faye moom ak Ousmane Sonko ñoom ñoo ko bëgg réaliser, mu nekk autoroute de l'eau boo xam ne bu am solo, boo xam ne tey bu sottee Sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp. Ah, maanaam lu tax def ko woon ci 12 ans yi? 12 ans yi mu fi nekk lépp, Touba dafa manqué ndox, Touba amul ndox, Kaolack am na partie yoo xam ne amul ndox, amul courant, ba ci yeneen dëkk yi bari na dëkk dox dëkk yi gox goxaan yoo xamante ne courant amu fa. Abri provisoire yi mooy maanaam école yi nga xam ne ay sàkket laa ki ay zinc ki ay yi kenn xamul, ñaata la fi bàyyi? Bu Sonko fan yële ci ginnaaw génn na ba ne fileeg 2027 xaw ma bëgg nañu abri provisoire yi jeex ci Sénégal, ñu jële fi yëpp, bu ñuy samp ci samp ay école. Macky Sall lépp lu mu fi liggéey, xaalisu Sénégal la ko liggéeyee, te Sénégal yi ñoo ko jox. Beneen bi ci topp mooy lépp lu mu fi liggéey dafa demoon di lebi, leb na ba leb loo xam ne Sénégal àttanu ko. Ah, te lim fi liggéey, lim fi sàcc moo ko ëpp, lim fi liggéey, lim fi yàq moo ko ëpp. Macky Sall dafa yàq yàq li mu liggéey mag, maanaam li mu yàq Abdoulaye Wade yàqu ko, Abdou Diouf yàqu ko, Senghor yàqu ko, moom moo gën a yàq moom. Waaw, Macky Sall moom sëñ bi bu liggéeyoon Sénégalais duñ ko bàyyi mu dem. Waaw, Mollah laa gis, Mollah Morgun moom laa gis vidéo bi léegi, ci laa bëgg tontu moom it.
Waaw, mu ne avion bi ay weer a ngi demul, nee na ñoom kenn invité wu leen fenn, ñi ngi toog ci palais bi, bu ñu xëy suba di xoolante, nee na loolu la wax. Ok, waaw, mais kan moo ko wax ni moom maanaam gars yi dañoo invité wul, dañ leen invité wul? Kan moo ko wax loolu? Beneen bi ci topp, kan moo ko wax ne Bassirou Diomaye Faye moom ak Ousmane Sonko dañu bëgg di jël avion bi di dem ak ñëw? Tey bu ñu jëloon avion bi, fu la ñu dem fa, moom mii bokk na ci ñi njëkk a wax waaw, chaque jour ngeen jël avion bi lakk tant de milliards dem ñëw, ah nangam. Moo tax li Assane Gueye doon wax bërki démb rek, Sénégal kenn mënu fee ne. Booy dem ñu ni sa dem bëri na. Gisoo Ablaye Wade daan dem dem lu bëri, buñ tuddee ko télé tukki ak Touba ndax li mu daan dem. Macky Sall da doon dem lu bëri moom it, ban doon wax ne moom de xanaa avion bi rek moom un deux trois mu jël avion bi dem. Léegi ku dem ngeen critiquer, ku demul ngeen critiquer, moom doy na waar. Voilà, en tout cas daal xam naa ne li ma waxoon daal du ma ci jóg de. Ba bi fi Bassirou Diomaye Faye yéegee nekk président, ci laa fi toog ne dëkk bi pour ñu yor ko fokk ñu dawal dictature. Man loolu laa gis quoi, il faut ñu dawal dictature. Dictature bi mooy lan? Gis nga, su ma nekkoon président dinaa tëj télé yëpp, naa leen tëj, tëj rajo yi, tëj lépp. Ku xëy na nga liggéey, ñi bàyyi wax ji. Waaw, ñaari rajo kese laay bàyyi ñu liggéey. Ñaari rajo, ñaari rajo baax na, ñaari télé baax na, doy na sëkk. Waaw, benn rajo bi te dama leen di jox programme de. Rajo yi ci boppam maa leen di jox programme, dama naan leen fu mu toll nii chaque waxtu mun ngeen joxe information, bu waxtu wi jël bu jàllee ngeen teg alxuraan wala ay xasida. Waaw kese, amul leneen nag, teg alxuraan wala xasida ci rajo bi. Bu 1 heure jotee ngeen joxe information, bu 2 heures jotee ngeen joxe information. Waaw, chaque waxtu daal bu leen neexee joxe leen information. Bu information yi jàllee ngeen teg alxuraan wala leneen. Waaw, loolu kese la ñuy def. Wax ji amatul plateau télévision, amatul. Waaw, su ma nekkoon président noonu lay def. Boo ñu ni kii moo gën a nekk dictature ci monde bi. Waaw, boo ji moo gën a nekk dictateur ci monde bi. Mais su ma nekkoon président damay def assemblée laay dem ñu woteel ma benn loi boo xam ne télé yeeg rajo yeeg lépp laa fiy jëlee, wax ji lay arrêté, wax ji liggéey rek, liggéey rek, wax ji moom dañ koy aj. Waaw, parce que fu mu toll nii moom xam naa ne scandale yi ñu fi def yëpp ba fa ngay mujjee rek mooy ci ay loxo yoon ngay mujjee. Maslaa bi nag bëri na Sénégal moom ba léegi ñu ngi maslaa. Waaw, mais maslaa bi dafa am fu mu yem de, dafa am fu mu yem, parce que am na loo xam ne buñ ci yeggee maanaam maslaa mënatu ci dara, il faut que yoon def liggéeyam. Te Macky Sall li mu yàq dafa jéggi dayo, li mu yàq dafa jéggi dayo. Waaw, parce que doy na waar, doy na waar, doy na waar. Nguur gu bees gi nag nga xam ne dañoo ñëw fas yéene jubal mbir yi, wax ji moom bëri na, mais comme li ma wax sànq rek ci sama audio bi, waaw, nañu tëral dictature, loolu rek la, nañu wàññi wax ji. Plateau yi nii ay ñoom Badara Gadiaga ak ñoom ñëpp laa dul may ñuy waxati, kenn dootul wax. Lu ñuy wax ay démocratie ngay jël sànni fële. Démocratie xaw ma ku ko fi indi, xaw ma ban tubaab bu ko fi indi. Ñun gëmuñu démocratie, li ñu gëm mooy liggéey, jaamu Yàlla. Voilà, ñun loolu lañu gëm, liggéey, jaamu Yàlla. Waaye ay démocratie ay nangam nangam yooyu yëpp ay tappale la rek pour jaar ci mën a indi, mën a déstabiliser dëkk bi. Gis nga lii laa doon wax léegi, gis nga Karim mii mi ngi nekk fii ci plateau yi di saaga, mi ngi nekk ci plateau yi ay kilifa di leen wax ne ay fen ak ay yu kenn xamul. Ah léegi lii mooy dëkk buy dox. Dëkk buy dox daal dañuy bàyyi nit ñi ñi nekk di saaga nit ñi di wax naka su dul noonu. Lii mooy dëkk buy dox. Ah, dëkk buy dox, est-ce que daañu bàyyi nit ñi ñi nekk ci plateau yi di saaga? Ñii nañu tëj, nañu tëj télé yi, nañu tëj télé yi. Waaw, bu ngeen moytuwul man sax naa ci def, xaaral dinaa ci def live incha Allah, man dinaa ci def live. Nañu tëj télé yi, nañu tëj télé yi, sonn nañoo ak ñii ci télé yi. Dof bu ñu jël invité ci télé yi mu toog di saaga nit ñi, mooy lan, pour lan la? Gis nga Sonko mook Diomaye nañu am fulla, nañu am fulla, nañu jóg tëj télé yi laa leen wax, télé yi nañ ko tëj.
Nañu tëj télé yi, nañu tëj rajo yi, nañ fi bàyyi ñaari rajo kese ak ñaari télé. RTS baax na ak 2STV, jeex na. Rajo yi ñu bàyyi fi RTS rajo, ah, wala ñu bàyyi fi Sénégal rajo kese, doy na. Waaw, bu ñu xëyee teg Alxuraan suba ba ngoon, bu 1 heure jotee ñu joxe information, waxtu bu jot ñu joxe information kese, doy na ci sëkk sëkk sëkk. Nañ nit ñi liggéey te noppi te wàññi coow li. Bëri nañu wax, réew nañu, arrogant nañu, ah, doy nañu war. Li tax commencement bi ñu bëggee tëj télé yi, ñu commencé jóg di wax. Télé yu bëri dañ ko war a tëj, Yàlla xam na ko, lu leer laa leen wax. Télé yi amuñu benn njëriñ, rajo yi amuñu benn njëriñ, ay émission yoo xam ne, ah, ay émission caaxaan yoo xam ne bul comprendre.